Mu ñëw mu ne ganuk suba mooy dalal gongoon, dalalal Abdourahmane foofu. Ñëw fii ci kër sëñ Touba gi. Ñu nekk fa ba kii, kenn ku ci ne fi mu la dalal teraanga yëm fa indi, te kii kenn ku ci ne ñaari nit nga àndal, nga xam ne kenn ku ci ne boo àndoon 20 nit wala 30 nit sax noonu mu meloon. Mu ne ma nag dama bëgg nag lii moom ay bis gu nekk ngay faral di ñëw. Ay bis googu loolu moo ma indil lii ma la wax ne la bi ma koy mujj a gis alxames laa ko mujj a gis, ñu waxtaan ba ma tàggoo jóge fay boori tisbaar, ajjuma gaaw dibéer, Yàlla def coobareem ci moom. Loola laa doon dundal baat boobu mu waxoon.
La sharika lak, suñ borom nanguut a bokkaale. Waaye sëñ Abdou Lahad mbir mum sóobu ba mu wóor ko ne moom képp nanguut kenn ku ca doon dara. Waaye nag saa soo ñëwee di wax day dana la dëngalum nopp ne la li ngay wax dégguma ci dara, waaye la nga jëkk a wax dégg na ko. Kii plan nag bu ñëwee day daal wëlbati ko ga muy wëlbati ko dem ca wet ga ca des, faaw mu soppiwaat waxam ngir bëgg mu lu mel ni dafay gën a pësteefu. Waaye booy àggal ñaari xalaat yi bu bokkut mu bàyyi la fa. Ku nite la. Damaa am jëmm joo xam ne yi damaa gis ci sëñ Abdou Lahad, ndax dafa sëñ bi damaa ñëw fekk ko mu sonn, ma jox ko loxo rek mu daal ne nii, bu la nee nii rek daa bëgg nga yëkkati ko, ma yëkkati ko, ma lëng ko dem ba tuuti mu daal ne gafuñ toog, nekk fa lu yàgg daal ne doyuma la ka dama lay noppaloo. Fekk na am na koo xam ne kii dafa ñëw ndekete ab militaire la, ñëw ci sëriñ bi, waaye sëñ bi ndekete santaane ne bu mu agsi ci man, te man yëguma ci dara. Gis gi ma gis nag ma sëñ Abdou Lahad def ma nii nag, léegi bi sëñ bi fatoo nag mu topp ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waan daal sëñ bi damaa nekk Casamance ca camp ba am fab daayira, léegi nag Yàlla dogal man murid laa, ma am fab daayira, sama kilifa ga nag bañ gum bañ murid tax mu di ma xiise, te camp ba man maa cay murid, mu di ma iñaana lu ne mu di ma ko def. Fi mu ne nag lu ne mi ngi ma koy teg, ma bëgg wuti wàllu ñëw ci sëñ Abdou Lahad te bëkk néegi nanguñ ma agsi fa. Ma ne ko ah, loolu de dana saafara, négal ba suba. Ñu fanaan ba suba, ma dikk fekk sëñ bi mu toog teel a génn lool. Ma dikk daal di koy wax li ma koy wax, mu ne ma ni loxo bi ma daal di ko yëkkati, ñu dox tuuti mu daal di soonu, daal ne waa lu mu la wax? Ma nettali ko li mu wax lépp, mu ne ma ah loo ci dégg? Ma ne ko xanaa ñu yërëm ko. Mu ne ma ah li wax de dara du ci dëgg, xam nga ne. Ma ne ko ah Mbàkke ma de xaw ma ci dara. Mu ne ab daayira mbooloo koy def, te nee na kamb moom képp moo cay murit, xanaa kenn du defub daayira. Daal ne ma diw la tudd, daa daw ñi di ko wër, mu bëgg a làqatu fii. Daal di may jàpp sama loxo ma yëkkati ko, mu jaarale ma ci buntu Alaaji Baara, ma ne ma bul xamante ci moom dara. Ma daal taal sama oto jaar Touba Belal dem Touba Mirina, foofa laa tëdd, xamatuma ci moom dara. Ku nite la. Keroog bi mu nu yoo damaa jóge fii di dem Touba Mirina, ma romb ko ci, ma séen ko ci pénc mi, booba 9 heures képp a jot, waaye boobu man maa ngay dem Touba Mirina, maa ngi goome bu yàqu. Ma daal di summi sama dara sànni ci biir, jël turki bi daa gome, ma di ko wañ, di ko wañ a wañ a wañ ba mu kii, ma daal dikk fekk ko ci, mu ne ma da tubéy ji de mënoo ko wañ, daraa ja nga bàyyi fee mënoo ko wañ de. Daal ma booba Alaaji Xaadim la ma daan wooye, maa ngi ay leetaram yoo xam ni ba ma na Alaaji Xaadim mosuma xam ne damaa aje. Mu ne ma damaa amoon yéene nga aje, damaa bëgg nga ñëw ànd ak Cheikh Colle ngeen toppatoo passeport, nga àndal ma ak sëñ Abdou Khadir. 15 nit lañ tànn. Keroog bi nga xamee ne bi mi ngi nuy gunge ba Kolobaan, ba ñëwee saal ba ma dafa wax ne ku dut képp ko ajiwut na ma may. Sëñ Cheikh Mbacke moom ñoom ñaar ñoo ci ajiwut. Mu ne nu yéen de li tax ma tànn leen, pëstéefam laa lay wax rek ci sëñ Touba. Mu ne maa bëggoon a aji te mu wóor ma ne su ma demoon murid yëpp dañuy bëgg a dem, moo tax ma wax sëñ Abdou Khadir mu dem ajali ma, te ajal murid yëpp ak ajam nag mooy aju murid yi. Daal ne li tax ma tànn leen nag yéen ajiwu leen, damaa bëgg li sëñ Abdou Khadir war a def ngeen fexe ba def ko, ba mu def ko, loolu laa leen yóbboo. Loolu lañu dénk. Moo tax man bañ demee Madina am naa fa 3 fan yoo xam daa foog ne damay faatu ngir wéradi.
Waaye damaa daal di yónnee fa moom ci hôtel ba mu ne, ma ne ko man kat aj siwuma woon, sëñ Abdou Khadir ma sëñ Abdou Lahat ma boole woon ak yow ngir nga war a def li ngay def. Boo fexee ba ma faatu fii nag, liggéey ba duma ko mën a àgg. Xam naa ne ki Yàlla gën a ki mu gën a bëgg fii la ne, ki gën ci bindeef yi, pàkk yi gën ci pàkk yi xam naa ne fii la, waaye nag sëñ Touba ma gënal, Touba ma gënal, bu may faatu naa faatoo, waaye bu ma faatoo fii. Mu daal di yëkkati paquet petit beurre ñaan ci, jox ma Coca Cola ñaan ci. Bi may lekk petit beurre ma ne bu jeexee ma faatu de, daal di jël petit beurre bi denc sama saak naan sama Coca Cola. Wóor na jëm Seex Xaadim, maanaam saa su ma mosaa toog su ma jëlul xollute orange teg ko ci sama bakkan bu ma danaa wocc, te li may wocc ab ruy lay doon te du ma ko lekk, te xawma lu mu doon. Sëñ Assane Bousso ma ne ko am bis boo xam ne dama ko ne mujj gi sëñ Assane man damaa tëdd ba mujj yàgg ci booba ay 2 heures war naa jot, ma jekki-jekki ne bëri na la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Sëñ Assane ne ma ne ko damay bëgg a faatu. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko damaa am ñu ma gis léegi. Mu ne ma loo gis? Ma ne ko dañ maa yóbbu Tuubaa léegi. Ñu ne ma ñëwal ñu dem. Bi ma demee ñuy won ma toolub gattax, toolub dugub, ñuy dugub ja rafet lool. Ñu ne ma xoolal gub bi, ma xool gub bi gis ci mu def ab weer. Ma xool ci weer bi gis mbooloo moo xam ne mi kenn xamul ni toll, ñu doon ay ñu sol këkki, waaye gis ma seeni jëmm. Ma gis ñu yenu néew yi, ñiy jëm nii, ñiy jëm nii. Ma ne ko ñaanal ma, mu daal di may bindal ab téere. Man ba jant bi laataa soo wér naa. Sëñ Assane Bousso ban jógee foofa ñëw Màkka moom fa la des. Loolu pësteefa ma. Kon sëñ Abdou Lahad wàll yooyu pësteef bi nga xam ne am na ko ci ak jaxasoo gi nga xam ne moom la doon jaxasoo kilifa yi, kenn ku ne moo am woyofuk di la fekki. Te itam lépp loo xam ne lii moom moo war na ko ci nit ba di ko def, dara kenn du ca nekk, lépp moo koy daar daar. Suñ kër gii de lu ëpp juróom-ñaari néegi ñax a ngi fi woon. Bis suñ waajur wi faatoo ba bis ba dellu ca waxtu wala lépp doonub doom, fekk ma tukki, mu yebal sëñ Fallou sama rak ne ko demal seeti ko. Ba ma ñëwee dem belal, mu ne ma jaar nga ci kër ga? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma demal seet nu mu demee. Ma dikk fekk lépp defub doom, ma dem wax ko ko, mu ne mbaa méttiwu la? Ma ne ko Mbàkke dama la am dara dima metti. Mu ne ma ah, dangaa foog ne jullit yëpp am nañ darajay lakkale. Daal na lakkale moom foo ko fekk ñaar yi ko waral, fàkk indi lu fa gën wala wóotu fa bakkan. Ma ne ko Mbàkke man bi ma la amee moo tax bâtiment bi daa daal di yónnee ciment ak seng lépp moo ko tabax muy bee. Kon yu mel noonu ak yeneen yu demee noonu nga xam ne moom ñun ñëpp bokk nañ di ko dund. Da daan dajale lu mat nangami soxna, céetal leen ba jant bi so, kenn ku ne mu woole na la sa soxnaa ngi ne boobu nga koy door a gis. Tey la ca war lépp da koy def. Ak yeneen bu dee ku fi waajuram bàyyi ko lépp moo koy gàddu. Sunu waajur de bi mu fi bàyyi ko boobu man amaguma soxna, waaye 40 dërëm yu may def kafe képp dama doon të, waaye lépp moo nu yor ba keroon ni man dara. Te kilifa yépp nag ku fi bàyyi ko ku nekk mooy daar daarool lépp. Te it gis naa ci boppam muy def loo xam ne dala ko dul wax, waaye royteef la boo xam ne bii da ngay gis jëmm joo xam ne day ñëw mu téye ko defal ko loo xam ne lii da lay wóor ne sëñ Tuubaa moom muy xeeñtu ca moom moo tax mu di ko def, te kooko du ko xam, waaye ñun ñooy xam lu tax mu di ko def.
Sëriñ Abdou Lahad keroog bi nga xamee ni wax nañ sëñ Abdul Xudoos ne ko Yàlla jëfandikoo na coobareem ci moom, baat bi nga xam ne moom la njëkk a wax door caa dolli li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu war a wax, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dafa wax ne rëq-rëq bu rëy am na, ndax Yàlla moo bëggut jamono jag, waaye bu fekkoon ne day koo xam ne bëgg na jamono jag, yaakaar naa ne du ko jël nega ni loolu yóbbaale na lu bare bari. Kon jàpp naa ne loolu sëriñ Abdul Xudoos wax, ku xam sëriñ Abdou Lahad ku nekk xam pas-pasam ci sëriñ Touba, xam pas-pasam ci digganteem ak bokk ya, ginnaaw bi nga xamee ne xam nga ne pas-pasam ci gëm Yàlla sunu borom, ni mu koy waxee, wóolu Yàlla, wéeru ci Yàlla, noonu mu koy tegalee nga xam ne moom rek moo ko mën. Te Mu firndeel ko ci lépp lu muy dund, lu mën a doon nag, lu muy def lu ne, ndax mu fassiroon yi nga xam dañuy wax ne tafsirul quran bil quran mooy li nga xam ne moo gën ci tafsir yi, kenn ku ne xam na ko ci moom, ndax aaya bu nekk am na aaya bu koy firi, ndax xam nga ko wala xamoo ko, waaye mënees na koo jàngee ci moom. Mu nekk kon koo xam ne kii kenn ku nekk ci ñi yaakaar Serigne Touba wala ñi nga xam ne ñëpp dañuy tuddoo ay jullit, kenn ku ne war ngaa mën a jël ci moom royukaay boo xam ne da nga xam ne képp ku ca jaar ku ne sa tey dana mën a jag, sa ëllëg dana mën a jag, ndax pas-pas rek ngay làmboo ak dëggu rek ngay làmboo, te doo gis dara lu dul li ci sa kanam mooy Yàlla sa boroom ak lépp li nga xam ne mooy lim la sant nga di ko fas yéene jëfee, lim la tere sa tànk du ca jaar. Kon royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la, jëmm ngi nii joo xam ne lépp loo xam ne Serigne Touba soxla na ko ci kum yaakaar ne aju nga ci moom, kum yaakaar ne waxuma njabootu boppam, koo xam ne Serigne Touba nangul na la nga aju ci moom, ku nekk war ngaa mën a roy ci moom. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li nu war suñu digganteeg Serigne Abdou Lahad. Kenn xamut lu mu doon moom. Li ma la wax ne la sëriñ bi lu mu daan def ci gan ñaar la ca def, defe naa ne loolu ab ishaara la woon boo xam ne feeñal na ko ci ak dundam. Ñu ñaan Yàlla sunu borom li nga xam ne liggéeyal na ko Sëriñ Touba lépp, képp koo xam ne kii mos nga caa doon dara, Yàlla na ci Yàlla jox sa wàll. Li nga xam ne mooy ndono li fi bàyyi itam, Yàlla may nu sax ci.
Li nuy ñaan it ngeen ñaanal nu ko média yi nañuy teggi waxam. Ñi ko xamoon gën koo fàttaliku, ñi ko xamutoon jàng ci, ndax lu mu wax téere la te du fi jóg. Loolu daal moom seere nañ ko ci moom. Ku woyof la, ku baax la, ku am pastéef la, ku am fulla la, ku am fayda la. Te it loolu feeñ na ci njabootam. Léegi nag noo ngi sant bu baax, di ñaan sama borom yekk la yokk leeram te taas na ci barkeem. Te it lim nu bàyyee nan ci ne rek liggéey jaamu Yàlla, loolu daal laa ci xam. Kon nag nun ñii fi desandi dañ koy ñaanal sama borom yokk leeram te taas na ci barkeem, te lim nu batale nut nañ na ca bañ cee jóg. Ku ca ne te jógoo ci daal di nga tase ngërëmu sëñ bi. Loolu daal lu ma leer la. Di delloowaat di yeesal sunuy wax ci bisub Sëñ Abdou Lahad bi. Nu bëgg daal na ci murit yi yépp taxaw, ku ci teew te am ci pastéef sama borom dina faj saaju ci barkeb Sëñ Abdou Lahad. Nun ñëpp a ngi waaj nag.
Kon Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne li mu def, boo dee déglu band yi, luñ la wax ne def na ko wala wax na ko, xamal ne moog la mu doon jëf, ndax alxuraan la. Ku xam alxuraan daal te gëstu ko te xam li muy digle li muy tere, xam nga jikkoy Sëñ Abdou Lahad. Jikkoom moom mooy alxuraan bu wér, te alxuraan mooy jikkoy Sëñ Tuubaa. Liggéeyal na ñëpp nag, dajale na ñëpp. Tey doomi Sëñ Tuubaa yi ku nekk la xasaayo na defal la loo xam ne lii ku ne xam nga ne Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad taxaw na la, rawatina kon ñun ñii.
Ma xam am na fu mu waa ji di wax naan sama xarit bi Yàlla may na ko jikko yoo xam ne dana tax nga xeeb ku ko jiitu woon, waaye dina sonal kuy ñëw ginnaawam. Defe naa ne loolu ma ne.
Waaw, di nuyoo di sant rek, di ñaan Sëñ Abdou Lahad moom Yàlla fayal nu ko te taas ñu ci barkeem, te jéego yi mu daan dox Yàlla suñu borom te feexal ba mën caa dox, ndax sikku nekku ci ne ko ca dox ba daje Sëñ Tuubaa doo am kersa, ndax moom ku ne xam ne ne ngàcce ngalaam. Waaw, li mu war a def def na ko, li mu war a wax na ko, li mu war a liggéey lépp liggéey na ko, li mu war fi mu war a teg yëpp teg na ko fa ba xew ba ci liggéey Yàlla ko su Yàlla na daje ngërëm Sëñ Tuubaa, amul sikki sax na daje nag moom. Yàlla yoon taas ci barkeem rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Moom daal buñ ne neeb jullit la, taalibe la, ku woyof la, ku tabe la, ku amu fit la, ku am pastéef la, ku am fulla la, ku am fayda la, tënk na lépp.
Dëggu Seydina Omar ak ñi ma dëggam, boo xoolee Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis. Xaaxoon naa Seydina Ali ak fasaxam, parce que Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis.
Cheikh Abdou Lahad képp ku koy nekk ci ay tabax yu ma defar ak jumaa jum yokk, université maktab yi, daanaka am na loo umpale ci Sëñ Abdou Lahad.
Sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne liggéey bii ma leen di defloo de mooy liggéey bi gënal Sëriñ Touba tey ci kaw suuf, muy alxuraan ak xasaayid yi nga xam ne moom moo nekk ci Daaray Kaamil tey.
Te moom da daa fekk diggante nit ak waajuram mu defar ko, diggante nit ak taalibeem mu defar ko, diggante nit ak soxnaam mu defar ko, diggante nit ak dëkkandoom mu defar ko, diggante nit ak kum bokkal diine mu defar ko, diggante nit sax ak kum bokkalum réew mu defar ko. Dafa yemuloon ci diine ji rek yam.
Waxoon waaye Sëriñ Abdou Lahad, li ko Yàlla defal lu kiimaanu la. Kenn xamut lu mu doon moom. Dëggu, dëggu lépp a ngi ci biir. Dëggu, li jafe mooy dëggu. Dëggu googu loolu la ko Yàlla jagleeloon, daf ko jagleel. Waaw, ak dëggu dafa jafe ndax dafa booleeg metti. Royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la. Jëmm a ngi nii joo xam ne koo xam ne Sëriñ Tuubaa nangul na la nga aju ci moom, war ngaa mën a roy ci moom. Lii dana doy ñu junj ko ci, nga xam ne ab junj lay doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, yéen bokki taalibe yi murit yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp, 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 amul ràññeele, amul xàjj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw, yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant, mënuma ko sax a wax. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi, ma nuyu leen, waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu teylu ko bu baax a baax. Ma wax ko waxin wu leer, ba ba ma fi bàyyi ko, kenn du ne lii la jublu woon a wax, mbaa lii la fasoo woon a wax, mbaa lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu loo tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis. Ndax Sëñ Tuubaa moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it, Tuubaa gi da koo sos, tuddee ko ba tudd, jële ko ca Tuubaa ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu doyu sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am.
Kawnu xadima ki tax may sant man di biral. Suma salaatu wa taslim bila adadin ala safi il wara aka.